Di wax ne di remercier baax nag Babacar, sama rakk la, mais moom jàmbaar la aussi. Di remercier nag sama yaay joo xam ne sama yaayu bopp la, ndax dafa am jamono gënoon naa sama yaay booba wér na tuuti. Su ma toogee di politique boobu maa ngi PDS, jóge fa ñëw APR. Sama yaay des fois guddee ñëw, ma ne ko: "Yow foo nekkoon?" Mu ne ma: "Maimouna Sow laa ànd la." Ma ne ko: "Yow xanaa xamoo Maimouna Sow, parti bi mu yor dañoo contre. Man ànduma ak Idrissa, te moom Idriss Seck la àndal." Donc pour wax les relations yi nga xam ne am na ko ak sama yaay, muy maire Maimouna Sow, moom mooy responsable des femmes bu comité électoral. Di nuyu le maire de Ndiéyène Sirakh, Sëñ Fallou Fall, mi ngi nii toog, mi ngi nii taxaw, bokk na ci liste départementale bi. Di nuyu nag Augustin, maa ngi la koy présenté léegi, maire Yadd. Maire bee mooy maire njaboot, ndax këram gii ni ngay gës kër gi nii, ñun ñëpp fii la ñu màggee. Ndax nag ay ndaw lañu woon, mënuñu, xamuñu suñu kër yi. Ñun booba xamuñu kër gu am xaalis ak kër gu amul xaalis, dañuy xool kër gu togg ceeb rek. Dañ daan jóge suñu kër yi ñëw fii lekk bi. Des fois ñoom Aziz ak yooyu sax, après dañ leen di wax mbaxal ñu lekk. Donc loolu li muy wane mooy yaatu gu maire bi musa yaatu, muy maire Yade, te fii mu toog musu fee jóg. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di wax nag monsieur le ministre d'État, le ministre Demba Diouf ñëw na léegi, di la xamal ne fii fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màgge, te ñii fii ñëpp, ñii samay mag lañ, ñii samay rakk lañ, ñii samay jarbaat lañ, ñii samay xarit lañ, ñii samay grand lañ. Te à chaque fois lu ma mës a soxla, parce que souvent gars yi dañ may wax ne ma: "Non, gars yi dañ la contre." Ma ne leen: "Non, gars yi contre ñu ma, c'est seulement que am na loo xamante ne nii il faut que nit ki bañ ko xëccal boppam." Barki démb dama ñëw fekk booy yi toog fii, ñii wooye waa section, parce que koñ bi dafa amoon black, suñu groupe ak section, mooy ñi daawul sangu. Parce que bi ñu nekkee xale dafa amoon ñaari groupe ñoo xam ne dañ doon xëy football suba ba ngoon jot xasaw, ñu tuddee leen section, mooy ñoom Aziz ak ñoom gars yi toog fii. Mu amoon benn groupe bu civilisé, mooy man, ñoom Moor ak yooyu ñu ñuy wooye black. Donc ma fekk leen fii section, am nañ ay rak léegi, muy ñoom Boga, ñoom Njiin Gay ak yooyu. Ma fekk leen fii, monsieur le ministre d'État, ne leen: "Sama rak, su fekkee ne man ngeen di xaar pour ma recevoir leen, ngeen ñëw jàpp ci li may liggéey, yéen a ngi nax seen bopp. Du ma leen recevoir, du ma wax ak yéen, lenn laa leen dul wax. Li may def nii, maa ak yéen ñoo na ko bokk. Te su ngeen di xaar ma ñëw ne leen kaa leen jàpp ci, yéen a ngi nax seen bopp." Ci suba ga laa leen gis ci terrain bi, faalewu ma leen sax, parce que dama gis ne fii ñoo bokk ndey ak baay, lépp lu ñu am ñoo koy bokk. Souvent damay wax ne nit ñi di ma wax: "Woy, da ngaa wàcce sa bopp nangam." C'est pas que damaa wàcce sama bopp, c'est parce que li may def loolu laa war a def. Parce que nee naa leen su fekkoon damaa juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, nekk député, bàyyi samay mbokk, bàyyi taatu garab gee may toog, su député bi jeexee dina am problème pour duggaat ci koñ. Moo tax, monsieur le ministre d'État, lépp lu ma nekk suba ba ngoon ñi ngi ci. Man su may def caravane, aw ma ay garde du corps, samay garde du corps mooy waa koñ bi. Gis nga temps yi dëkk bi jaxee, ñu naan dañuy taal kër gi nangam nangam, sama gars yi fii la ñuy toog di naan ataay. Su ma waxee ñu ne la: "Sama waa ji, demal sa yoon," parce que fii kenn du fi dugg. Parce que nag coowoo fi nekk rek, waaye dama xaw a laabir rek, waaye su ma neexoon kenn du fi taf affiche ci koñ bi. Te su ma nee woon suba bu fi kenn taf affiche, kenn dootu fi taf affiche. Mais nag comme on est des démocrates, bu nee naa leen bu ñu tafee affiche rek, ngoon gi lañ koy dindi ndànk. Mais vraiment du ñu xuloo, du ñu xeex, parce que bàyyi nañ xeex. Di remercier nag sama frère bi di Ablaye Dieye, parce que Ablaye Dieye ànduñu woon ci local yi passé, mais nit ñi xam nañ ne man ak moom on a des relations saines. Jour bi nga xam ne ay xale ñëw nañ fii bokk ci moom, dama ko woo ne ko: "Ablaye, ñii di ñëw ci buntu école bi ñi ngi tooñ, te tooñ baaxul." Ma ne ko: "Wool booy nga wax leen ñu jóge fi, parce que li ñuy def nii c'est de la provocation." Yàlla xam na ne mu jël téléphone am woo leen, nit ñi dem, parce que man ak moom li ñu liyee moo gën a fort politique, parce que dañuy di waxtaan fu kenn nekk. Donc ñeen ñi nga xamante ni Ablaye Dieye ngeen àndal wala ñu ànd ak Abdou Mbow, su ngeen di xuloo, xuloo leen ndànk, parce que suñuy ànd du ngeen ko yëg. Donc Damay wax ne nit ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekk di pour am une majorité. Dëgg la, président la ñuy wutal majorité, waaye kii di suñu liste muy Augustin Tine, ci moom laay mujje. Man matuma ko seede. Waa Diamaguène gii xam nañ Augustin, miin nañ kanamu Augustin. Ma ne sama man su ma amee ginaar gu feebar sax, Augustin ñëw seet si ko. Su ma amee xar mu feebar, Augustin ñëw seet si ko, parce que man ak moom du ñu ñaar, benn lañ. Te Augustin, ku ne xam na ne mat na ma baay, sama baay la, mais def na ma mag, def na ma nijaay, def na ma rakkam, def ma nijaay, def ma jarbaatam, def ma doomam, def ma lépp loo xamante ni kilifa dina ko taxawoo rakkam. Ji lépp lu ma mën ci politique, lépp lu ma mën ci état, gannaaw Yàlla ak président Macky Sall, moom miy jàppale na ma ci. Parce que Augustin, xaw ma naqaram, xaw ma naqari deretam. Augustin, xaw ma meram. Augustin amul dara loo xamante ni dinaa ko wax te du ko saafara. Nit ñi dañ may wax ne ma yow lépp looy def, bu Augustin ñëwul doo ko def, waaye moom tamit lu muy def su ma ñëwul du ko def, parce que man aussi noonu laa ko taxawoo, ah, n'est-ce pas? Donc daal li ma leen mën a wax daal, Ablaye, mooy fii na seen xel dal. Kii mooy suñu mag Pape Bassirou Diop. Dama koy wax ne ko grand, yow dama la war a baalu àq, parce que Pape, pendant 7 ans xaw ma 10 ans, fu ma ko romb sànni ko xeer, mais nit ku fair play la. Nit la koo xam ne nit ñi xam nañ ne am na ay nit fii ci dëkk bi, nit ñi xam nañ ne am na lu mu fi def ci dëkk bi. Te tey jii su ngeen gisee Ablaye Dieye, Pape Bassirou Diop, ñoom Lamine, ñun ñépp ñu ànd, je pense que suñu xel war na dal. Lii mooy kàddu yi nga xamante ni bëggoon naa ko wax, di remercier encore, di féliciter tout le comité électoral, les jeunes, les femmes. Maa ngi bas, maa ngi lay nuyu bas bokkum suñu yaay yi. Sama yaay mi ngi nële taxaw, Augustin yaram neexul, mais elle a tenu à faire le déplacement. Je voudrais la saluer parce que moom lépp lu may def, même bu doon raam sax, xam naa ne dina ñëw.